Ndaanaan, maa ngi lay ziar, di ziar gaa yëpp, di ziar waa SBT Média. Mais tey daa am lu ma bëgg a wax loo xam ne dama frappé ki nga xam ne mooy suñu monument, di suñu royukaay, muy Siteu. Mu def lu am solo loo xam ne gars yi, maanaam dama bëgg chaque jour ñu ciy wax, ndax dafa nekk suñu référence, nekk suñu monument. Comprendre nga? Mu dajale Tarkinda yëpp, def fondation Tarkinda, jël xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi, jël taalibe yi yëpp pour jàppale leen. Maanaam day def loo xam ne saa bu xëyee rek Siteu day def loo xam ni day avancé jàmm gën, ndax dafa tegg tuuma. Tegg tuuma mooy dañ ni mbër du mboq, waaye Siteu wanewul loolu. Siteu dafa ànd ak Fodé, mu neex Yàlla weddi Fodé dem, Siteu ñëw, lépp li nga xam ne Fodé da kaa waroon def ci waajuram, Siteu jël engagement boobu. Loolu bu amee te ñun ñu dëkk jàmm gën, di nekk ci média bi, di yor micro, buñ ko waxul kon dañoo soxor. Siteu, ñu ngi lay ñaanal lépp li nga xam ni moom nga bëgg ci sa xol, muy roi des arènes, yàlla na la ko Yàlla def. Yàlla bàyyi la ak sëñ Sidi alxuraan. Xam naa yaa ngi waaj a Daaru Salaam. Sama xarit bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yàlla bu ñu séddal dara ci ginnaaw yow Siteu, kontaan naa ci yow. Mais tamit dama fàtte sama jigéen boobu, Mariama mi nga xam ne monsieur le maire daa jël lépp dénk ko ko, muy Mariama Diallo, sama xarit boobu nga xam ni lépp lépp loo xam ne rek commune Diamaguène Sicap Mbao da ciy yëngu, état da koy joxe wala leneen ak leneen da ci joxe, Mariama da cee xar tànk tubéyam. Kon boog ñu ngi lay ñaanal Diallo jëri, sama yaay jooju, yéen bi diis na, waaye yal na Yàlla yombal lépp. Di la wax nag dinaa ñëw indi fa sama benn xarit bi naan la Jóob, nga jàppale ko, jàppale Gorofil, jàppale Bili Boy, ndax yow yaay suñu yaay, yaay suñu xarit. Mais ñu ngi ñaanal tamit suñu monsieur le maire, Alioune Badara Gueye, jàmbaar jooju. Alioune Badara Bey, yow dañ lay ñaanal di la wax yéen bi yàlla na oyof, ndax ba nga jàppee ba tey bàyyi woo, da ngaa toog woo ñii ñu bokk ci man, ñu bokk ci man ñëpp nañ ñëw liggéey. Ndax man ku ma xam xamee ma Lamine Diouf, ma Ngom Diouf, xale ba am jom boobu. Waaye nag monsieur le maire, yow sa jàmm day yàgg, ndax liggéeykat nga. SBT rek lay amee te fii lay xewee. Wasalaam.